Daanaka dara buy daw si Wally mooy daw si man. Moo tax tey mënu ma ñàkk a fa ñëw tey. Démb dama jógee Dakar ñëw fi pour Wally rek. Tukki naa waaye tukki métti na, waaye def naa tuuma ñëwaat pour xew bi.
Mais yéen Gambie da ngeen bëgg Wally, da ngeen bëgg Wally.
Trop, parce que dañ ko fonk, dañ ko fonk parce que Wally moo fonk Gambien yi.
Am na solo. Mais li nga sañ sa tey la ak sa xarit, sa doomu ndey bi nga àndal, noo def?
Maa ngi fi.
Yaay kan yow?
Man may Amina.
Mais maa mi sa jongo ma lan la?
Doon rakk woykat, doon rakk jabari woykat bi rek.
Gambie ni ngeen bëggee Wally yéen?
Man Sénégambien la parce que soxna sama mag la, donc bu ma ñëwee représente daf maa war, waaw.
Mais tey Wally li mu def Gambie, ni mu def Gambie di sa nit.
Da koo yàgg di def. Gambie këram la, daa jógee këram ñëwaat këram. Donc lii du gan, lii du ne ñu ne guléet, yàgg na di ko def.
Tonton Medou, jëlee ma xale yi sañ sa, xoolal lii, dox leen, tourné leen, tourné leen ma xool seeni robu. Tourné, tourné, lii lan la yow, lii lan la? Macha Allah, ku génn fii? Ah, ku génn si robe bi?
Robe bi Aïda Samba moo fi génn. Aïda Samba, artiste Dakar.
Aïda Samb mel na.
Moo fi génn, waaw.
Jigéenu Medoune Diouf la.
Man may aawam bi nag.
Ndeysaan, yaay aaw Aïda Samb. Exclusivité, kii mooy aaw Aïda Samb. Ok. Wujju Aïda Samb baa ngi nii. Ndeysaan. Ah.
Am nga exclusivité de.
Exclusivité la am, ndeysaan. Muy sa rakk tey fekk si la. Ndeysaan, ngay chéri Abbas di aaw Aïda Samb mu génn la fii.
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop si moom. Yeru na, fonk na ma te fonk na jëkkëram, fonk na sama famille, fonk na sama doom. Kontaan naa si moom trop.
Ah, mu mel ne wujjeeg artiste métti na wala méttiwul?
Non, méttiwut, déedéet.
Daa ñëw rek boot sa ginnaaw.
Moom sama doom la.
Ndeysaan.
Yaayam gaañu na mais am na yaay. May yaayam. Waaw.
Kontaan naa.
Ñoo ko bokk.
Jeex na waay, awa Aïda Samb ngi. Aw VIP baa ngi.
Aïda dafa tax mu jël Sénégal yëpp boot leen. Sonn ci tournée Wally Gambie bi. Ne budul dara sax Aïda Samb teg ci Wally sama rakk la. Ne dinaa boot ñëpp. Kon nag Aïda, man Sami Thioune maa lay jonne benn yóbbante, fexeel ba bu la kenn booleeg sama ji, ndax teral nañu ndax yow.
Kontaan naa. Ah, buuru këram doxal. Xew si jamono, xale yi nga xam te ne bu ñu yéegee seeni waale ñoo koy wol ba mu mokk, kenn mësu gis loolu.
Ndeysaan Jami, namu nañ la. Tey gis nga lu Jami Gueye bula.
Jami da ngaa sañse.
Dégg nga lu madame Diouf bula.
Adja Sène si génn, jigéenu Medoune Diouf.
Ndeysaan, yow Adja, yow da ngaa bëgg suñu jigéen Jami Gueye. Jami Gueye doon suñu yaay, bëggal ñu boppam, di jigéenu Wally Seck. Jamil, doxal nu mu la neexee, foo jaar yoon la.
Waa seeni semis lan la?
Simis yi de, suñu benn grand bu jóge Paris, Petit, xam nga ko. Petit ñu indi lii, defal ñu ko surprise, ni dem leen Gambie ngeen def leen neex, ñu jàppale suñu papa rek. Xam nga su loon dëkk, mais yow moom yaay sunu yaay te na moo dara, yàgg nga ñoo xaalal yoon, kon yow foo aw yoon la.
Mais yéenay toj seeni waale, xam ngeen lool.
Waaw, Wally Seck daa doon suñu papa. Bëgg ñu waa Gambie nag, bëgg Balago Boys, bëgg Wally Seck. Kon tey bu ñëwee lii mën a def lu baax, civilisé, Wally ko waral. Jamil, nga doon suñu jigéen, doon ko baax. Yal na sa jàmm yàgg, aaw buuru këram. Dundal ba say bee di baawaan.
Dëgg la, tonton Medoune dundal ba ca mairie ba. Tonton Medoune.
Nam la. Nam la rek.
Noo dundee Gambie?
Ah, di bëggee. Di bëggee.
Ati.
Jami. Youssou ngi. Maa ngi. Waa Gambie ngi. Lii kenn musu koo gis.
Doy na waa, lii kenn musu koo gis. Ana Ndiolé Tall? E puusal sama diggante Ndiolé, puusal sama diggante Ndiolé. I got you.
Jami, ci loo ne?
I got you.
Bal naa la.
I got you.
I got you.
Mais Ndiolé, sa noir lan la?
Waaw, gala rek.
Sa noir Argentine.
Def gala, gala, gala.
Clara.
Gala, gala.
Ah, classe gala la, waaw, classe.
Gala la ñu def nii rek.
Jugal taxaw. Keroog da ngaa def balaa ñëpp yuuxu. Da ngaa def balaa ñëpp jooy. Nga def noir tey, jugal.
Baax na, bàyyi ma toog.
Non, da ngay jug. Da ngay jug. Jugal. Jugal.
Daam defal nii. Tonton Bene jëlal lii. Ku la mën? Ku la mën?
Yow.
Tafa la waajal.
Waaw.
Ku mu waajal looy jël?
P.
Mais Ndiolé ay kàccu mi toj seen Waly.
Waaw, xam nga rek ay njole ki jabam. Fu ma neex laay génn.
Teeru benn waa Waly, waa Gambi teeru Waly tey ak yéen tey loo gisee?
Non, kontaan rek. Ku nekk bay sa waar. Ah, tubaarkàlla, macha Allah. Wally Gambien ni miin nañ ko, bëgg nañu ko. Bi mu ñëwee niñ ko teeroo, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla yeggale lépp ci jàmm.
Mais tey loo waaj pour dîner de gala bi, comme que gala nga def ci kaw?
Simple lekk ba suba. Simple lekk.
Suba ngay nekk kaana.
Waaw, suba laay jaay kaana bi.
Ndiolé toogaatal toog ba am classe.
Waaw, ni laa def.
Toogaatal léegi toog ba am classe. Xoolal lii, toog ba am classe. Dama tay wil xëca.